Bu ngeen sàmmoon seen kàddu, du ngeen ànd. Ñi xeexoon démb, ñi reyante woon démb, ñi xastante woon démb, ñoo wëlbati ko ànd. Foofu kàddu amu fa ba sàmm di ko fa am. Dañu ne duñ leen may buzz, dañu ne duñ leen tudd, dañu ne dañuy avancer parce que ñun xam nañ fi ñu jëm. Mais dañ leen gis nag, ngeen foog ni yéen mën ngeen tuur lëndëm sénégalais. Ñun nag ñuy dalal xelu sénégalais, di leen wax na leen ñun fi ñu nekkoon ñu ngi foofu ba tey, dara bougé wu fi, dara bougé wu fi. Sama njaboot gi nag, sama mbokk yi, sama xarit yi, patriotes yi, man nag am naa problème ak yéen, am naa problème ak yéen. Potum biir néeg la, am nañu ñu rax nag, danañ ko yóbbu, waaye ba tey rek ndax mënta ñàkk, ndax mënumaa jot ku ne wax ak yow. Man dama ni man ay mbir dina xew suba ba ngoon, duma xam ak duma ko yëg, ndax am na yoo xam ne duma ko suivre. Mais kan moo ma koy yëgal? Kan moo koy dagg partagé ko ba mu yaatu? Sama njaboot gii, ñi naan ma tata, ñi naan ma bàjjen, yéenim neen la, yéen a koy dagg, yéen a koy daggate, yéen a koy partagé. Xam nga ndeysaan, yéen ay combattant ngeen, da ngeen tàmm xeex, tàmm xeex, tàmm xeex, ba bu xeex amul sax da ngeen di créer xeex. Ay xeex virtuel ngeen di créer ci toile bi, ndax am na combat yu bëri yu am fii, ay combat virtuel la, yéen a ko créer. Ah, y a pas match, du combat, ndaxte nit da ngay matchal koo tolloon. Première division mënta dem di jouer ak cinquième division, amul. Match yi ngeen di créer yi, c'est ay faux match la, mais yéen a koy inventé parce que da ngeen bëgg combat, da ngeen tàmm combat, il faut muy metti. Ba tey jii gëmagu leen ni yéen a nekk au pouvoir, gëmagu leen ni yéen a am le pouvoir, le régime, le gouvernement. Gëmagu leen ni yéen police mu ngi fi, ku def lu warul def diggante gouvernement, police moo lay jàpp. Ku wax lu mu warta wax, procureur moo lay jàpp. Ku def lu mu warta def nii ak gëmagu leen loolu. Ba tey da ngeen jàpp ni yéen da ngeen war a xeex. Man ak yéen nag ñoo nar a xeex nag, man ak yéen ñoo nar a xeex, man ak yéen ñoo nar a xeex. Parce que il faut ngeen arrêter xëy suba bu ngoon di may buzz ñoo xamante ne ils sont en manque de popularité. Am na ñoo xamante ne bu ñu defoon seen liste ba gannaaw wàcc suba, seen waa koñ yëguñu ko. Yéen a koy yëgale, yéen a koy yëgale, yéen a koy tas naan diw ànd na ak diw. Ay sëy yoo xamante ne mësuñu koo takk ba muy tas, ngeen xëy diw ak diw tas nañu. Dañoo yëgoon sëy bi, ñun suñu yoon néew ci. Donc il faut ñu xoolaat suñu taxawaay, ndaxte nag nit ki bu amee doole te xam ko, day xam sañ-sañam ak dooleem, fan la koy teg ak fan la ko dul teg. Mais waroo def la promotion de tocard, waroo def la promotion de vulgaire, waroo def la promotion de gens qui ne servent à rien, ñu nga xamante ne jël seen wax tas ko ba ci nopp sénégalais sax, mais tooñ sénégalais yi la. Mar Bambis, duma leen baal, duma leen baal. Yéen a wax ba wax dama lay baal, ngeen ne bu leen baal, duma leen baal. Il faut ngeen arrêter di def promotion de ces vents, des coups de vent. Yéen a koy tasaare, yéen a koy jël, bind ko fii, bind ko fee, jottali ko fii, jottali ko fii. Léeg-léeg sax ngeen yóbbaale ma ci ruube gi, ruube fii, ruube fii. Mais il faut quand même ñu gën a dellusiwaat dans le sérieux, ñu xam la force qu'on a. La force qu'on a, c'est cette force d'être une famille. Force bi ñu am, am na ñoo xam ne xamante wuñu, mais dafa mel dañu bokk ndey ak baay, parce que ñun ñoo bokk yéene ci réew mi. Yéene jooju ñu bokk, doole jooju ñu bokk, te muy dëgg nag, parce que kenn jiitalu ci boppam. Bëgg Sénégal tong moo tax ñu woowee suñu bopp ay patriote. Bokkuñu parti, bokkuñu koñ, bokkuñu juddu, bokkuñu dara, mais Yàlla moo def ñu bokk bëgg-bëgg ba loolu doon doole, ba loolu doon doole. Léegi nag loolu ñu bokk, nga xam ne lu ñu yëkkati rek day mel ni bombe. Loolu il faut ñu xam lan la ñuy yëkkati ak lan lañ dul yëkkati. Il faut ñuy jàllale. Bare na ci ñun ñoo xamante ne depuis nguur gi toog xamaguñu ban position la ñu war a apte ñoom, ndax dañu war a continuer ñoom ba léegi ci front bi di dóor, wala ndax dañu war a def repli, dañu war a wàccee les armes, xamaguñu. Ba léegi ñoom dañuy dóor rek, dañuy dóor rek. Bu ñu yeewoo dañuy duñ dóor, dañuy xëy suba ñi di live, bu laaj ku ne live wax bu am nag, ku nekk ne xaaral ma ñam ci ñaar wala ñett dugal ko ci. Sàpparal sàpparal lañ koy wax, xaw ma sàppaaral. Non, non, il faut ñu bàyyi bojo bojo yi. Wax nga dëgg Bintu Zahra, il faut ñu bàyyi bojo bojo yi, ñu romb.
Ñuy wax ci promotion de ce qui est en train d'être fait, ñuy wax ci vision bi nga xamante ne moom moo nekk di dérouler, ñuy wax ci li nga xamante ne moom mooy partenariat yi, di wax ci bëgg-bëgg sénégalais, di wax ci soxlay askan wi. Ñuy liggéey ci loolu de temps en temps, mënta ñàkk. Ku ci génn sa place jàkkaarloog ñu teg acte politique, ñu tontu la politiquement, parce que on a les moyens de nos ambitions. Ñu def focus, def focus ba focus bu war ñu duñu woo. Dañoo war a focus ba focus ñaan ñu dëpp leen, mais duñu ko def. Dañuy xëy suba ba ngoon taal suñu connexion di wër lu ñu wax, parce que nag jàmm ji ñu nekk moo bare, jàmm ju ñu nekk moo bare. Donc loolu dama bëgg ñu delloo siwaat ci suñu xel, ñu xoolaat suñu bopp. Ñu ngi jëm le 17 novembre, temps de répit amu fi. C'est pas parce que liste yi génn guñu, xamaguñu Maimouna dina ci bokk wala keneen dina ci bokk. Li am solo mooy dama ni lii ñu duy ba mu fees, moom la ñu war a wut ku ñu ko yenule pour ñu dem egg fi ñu jëm. Kon le travail commence, le travail commence. Le 17 mooy suñu yitte, le 17 novembre mooy suñu soxla wax ak sénégalais yi. Lépp lu nekk ay sos ñu déconstruire ko, loolu képp doy na liggéey. Ndaxte nag am na ñoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey. Waaw, parce que am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ni quand le Sénégal fait du sérieux, sénégalais yi war a tabb seen ay député, war a ñaan Yàlla am la 15e législature mu nekk législature bu am solo, bu am dayoo, bu indi ay réformes dans tout nag, ci lépp nag laa lay wax. Réforme ci ay loi, réforme ci orientation Sénégal fi mu jëm. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom dañoo war a ut immunité parlementaire pour dem làqatu, pour ñu bañ leen a jàpp wala ñu bañ leen a téye wala mu yéex. Xam ngeen ni loolu c'est pas du sérieux. Sénégalais yi jóge nañu ci loolu. Sénégalais yi wàccoo nañu ak ñun. Képp ku taxaw nag sos gouvernement bi dafay waaj a wàññi lii, gouvernement bi dafay def lii, nañu xëy suba ba ngoon di déconstruire, parce que information dafa gaaw te ñun on a la force de faire passer les informations à la vitesse grand V, parce que on est unis. Bu kenn waxee fukk ñoo koy jottali. Mais loolu nañ ko xam, nañ xam doole boobu, nañu xam force boobu. Bu ñu ko caaxaanee, bu ñu ko caaxaanee, du yomb nag, du yomb, parce que day am ay individus yu lay romb yoo xamante ne tu te dis mais ñii, ah, mais ñii, mais ñii, est-ce que ñoom dañu foog ni ñun dañu amnésique quoi? Est-ce que ñii dañu foog ni ñun mais dañ fi naax ci diggante bi? Kan moo mën a taxaw di comparer li Sénégalais doon dund en avant 2024 ak léegi? Kan moo mënoon xalaat nit di wër ay plateau télé naan damay wax ba xotteeku, tegle ko ci ay jours yi jour di wax lu ko neex te dara fekk ko ci? Ku ko xalaatoon? Fii da ngay wax wàcc ci plateau ñu kar la, le même jour lan lay jàpp. Waaye nit mën naa naafeqee noonu, nit mën naa dëngee noonu, mën naa malhonnêté noonu ba bëgg a jaawale loo xamante ne kenn mënu ko jaawaatle, parce que c'est pas pareil, c'est pas pareil. Nga xamante ne présomption dañuy toog ne diw ak diw wax nañ téléphone, xëy na war nañ def li, ñu dem jàpp ji leen. Fii nit ñi xam nañu lu ñu leen jàppee de. Gis nga foog ku foog ni mën nga toog ci télé yi naan Sénégal dafa metti, léegi dañuy jàpp nit ñi ba sénégalais yéen ñi ñu doon jàpp, xanaa yéen da ngeen foog ni ñooñu duñu ay sénégalais? Ñi ñu doon jàpp di leen tëj ci kaso bi de def ñu dara, seen i ndey ay sénégalais lañ, seen i baay ay sénégalais lañ, seen i rak, seen i mag ci dëkk bi leen dëkk. Ñi ñu doon fekk di leen traqué, di leen topp, di leen dàq, liste rouge da ngeen koo fàtte. Ay sénégalais yoo xam dañ leen def ci ay liste rouge, ne leen du ngeen dugg Sénégal ndax dañoo bokkoon appartenance ci benn parti politique. Ngeen bëgg a comparer mbir yi. Lan moo fi jar loolu? Lan moo fi jar loolu? Et puis je vois des gens yu nga xam yéen a ngi nekkoon ci Macky Sall pendant des années ba tey ngeen génn. C'est des gens là qui viennent nous parler ñun de état de droit, de justice. Nga xamante ne ñun, man mii di wax ak yéen rek, maa ngi ak ay lëgët yoo xamante ne ah policier moom moo ko def sama yaram. On porte les stigmates ñun de cette violence qu'on a vécue. Waxuma la nag sur la violence psychique ou psychologique ou morale, sans parler de ñi nga xam ne chaque jour ñu dem tiim seen bàmmeelu ay njaboot. Boobu yéen fan ngeen nekkoon? Boobu yéen xanaa da ngeen tëxoon ba ngeen gumba woon?
Il faut ngeen arrêter, il faut ngeen arrêter. Muñ leen day yomb, day jafe. Muñ leen day jafe, mais ñun mun nañ leen dékku parce que yéen amu leen argument contre ñun. Benn argument kese ngeen am, mooy xaste, mooy saaga, mooy sosalaat. Amu leen leneen, amu leen leneen. Li fi nit wax, du ngeen ko teggi, du ngeen ko teggi, du ngeen ko teggi. Li ngeen koy teggee rek, xam nga mooy lan? Ñëw xas nit ki, sosal ko, wax ko leneen. Loolu kese ngeen ci def. Il faut ngeen xam ni l'opposition, c'est sérieux. Si vous voulez ne serait-ce que avoir un minimum de crédibilité, da ngeen di xam ni mbir mi du affaire de défilé de mode, malgré que je n'ai rien contre les mannequins. Mbir mi du affaire de jaagar jaagar yi ñëw taxaw fii wax li, déedéet, c'est du sérieux. Il faut avoir des arguments. Économie, lu ngeen ci xalaat? Agriculture bi, lan ngeen ci xam? Élevage bi, nan ngeen ko gisee? Éducation bi, lan moo ci seeni proposition? Pouvoir d'achat bi, lan ngeen ci wax? Sécurité publique, lan ngeen ko wax? Lan ngeen ci xalaat? Opposé wu, c'est du sérieux, c'est apporter des réponses à ça. Vous confondez pomme de terre ak Angleterre, ndaxte 20 at yi ñu dañ doon xeex, di xuloo, di résister parce que dañu tegoon lu xamante ni kenn mënu ko supporter. Ngeen jaawale loolu ak un cheminement politique qui doit amener des propositions, une vision ba sénégalais adopté leen. Loolu moo tax ngeen tardé. Sénégalais li ñu adopté nii ba tax ñu ne Pastef ba tey, suñu parti bi, suñu liste bi nar a tudd Pastef, te ñun bokkuñu biir Pastef, mais ñun ñëpp ñu jël ko mbubboo ko, ndaxte dafa jot nag ñu am Pastef pour defar réew mi. Dafa jot ñu ànd ñun ñëpp bokk benn yoon. Lu waral loolu? Parce que sénégalais yi ñoom ñoo ko namm. Gis naa ay nit ñoo xamante ne foofu lay arrêté nañu ne dañuy def ay intercoalition. Dama ni roy du nduroog pire, roy du nduroog pire. Arrêtez. Toujours copier, jamais égalé. Ñun bi ñuy dem di dajaloo di def benn bloc biir Yewwi Askan Wi, defuñu ko woon parce que dañoo bokkoon benn noonu, defuñu ko woon parce que association d'un adversaire commun la ñu woon, defuñu ko woon parce que àndandoo tant que suñu jalousie la ñu woon. Déedéet, dañ ko defoon parce que sénégalais yi ñoom ñoo bëggoon loolu. Sénégalais yi ñoom ñoo ñu demandé woon à ce que nañu unir contre le dictateur Macky Sall qui est là. Sénégalais yi ñoo ñu demandé woon nekk leen benn ndax ñu jox leen doole pour ngeen arrêter Macky Sall. Joxuñu ñu ko 2017 de, jox ñu ñu ko 2012, 2022 la ko sénégalais yi exigé pour arrêter les dérives du Macky Sall. Yéen ngeen dem toog ba tey. Su leen neexee ànd leen. Sénégalais yi dofuñu, xam nañ ni yéen ñi doon xeex démb, di dóorante ay kurfeñ, di xastante, ku ne jaar sa moroom, bu ngeen nee tey da ngeen di ànd, seen pexe moom moo sottiwul. Sénégalais ñu ngi leen di xaar, te yéen tamit, ñun tam ñu ngi leen di xaar, te di ngeen ñu fekk ci terrain politique bi. Du ngeen ñu fekk ci beneen terrain nag, mais terrain politique bi da ngeen ñu fay fekk, parce que ñun ñoo engagé wu pour politique, te ak ñoo ko miin, ak ñoo ko mën, ak ñoo ko bëgg. Loolu kese la ñu yàkkamti. Takk nañu suñu ay jaasi bu yàgg, takk nañ suñuy dàll, entraîné ji nañu, wuti nañu doole, wut na wu repos. On est fin prêt. Yéen ak la ñuy xaar, prix bi la ñuy xaar, ñu xam kenn ku nekk yaay kan. Mais entre temps mënu leen jaxase bopp sénégalais, jaxase xelu sénégalais. War ngeen am lu leen doy, ndax ay nit ñu jiiñalante sàcc, bu ñu wëlbatikoo ba ànd, bu ngeen demee wax leen sénégalais nan ngeen di duggee ci ñoom ak nan ngeen di expliquer, lan ngeen di expliquer. Bu ngeen demee ba ay ancien président wàcc même pas 6 mois, toogul sax Sénégal benn journée, bi mu wàccee le lendemain, le même jour la dugg ci avion dem yoonam, ne envoyé spécial la ba ngay wër àdduna. Jóge na foofu, pareegul, duggaat na ci beneen mission. Lépp pour lan? Pour rëcc, pour am possibilité wax ne lii moo tax de dew ma Sénégal. Bu ngeen demee ba kooku ñëw ne dafay jiite liste, war ngeen xam ne mbir mi nekkatul adversité, c'est de la haine. Mais loolu amul problème, ñun mun nañ ko dékku, parce que duñ ñun ak yéen, yéen la ak sénégalais yi. Ñun sénégalais yi ñoom ñoo ñu jox liñ ñu jox nag, ñu fas yéene koo sàmm, téye ko ba mu mat sëkk. Yéen yéen a bëgg sénégalais yi nangu ko ci ñun, jox leen ko, mais dem leen ngeen convaincre sénégalais yi, dem leen ngeen wax ak sénégalais yi. Mais du dem ak wax ak sénégalais, du xëy suba ba ngoon di wax ci non ki ngeen jox waru leen ko jox, da ngeen cee juum.
Da ngeen a xamul lan moo nekk ci nit ku wóolu nit, nit ku doyloo nit ba dénk ko. Nit kooku balaa ma mën a nangu li mu dénke, xam nga mooy lan? Mooy dafa gis ndénkaaneem boobu nekk ci loxo yu wóorul. Mais lu dul loolu, ku jë bu ñëwee di wax day tax da ngay gën a dénk wóolu sa ndénkaane. Changer leen stratégie. Bëgguma woon live bi gudd. Il fallait que ma wax ak sama njaboot gi, il fallait que ñu waxtaan. Bu ko laajee dinañ ko defaat, te xam naa ne dinaa leen fekk TikTok, parce que xam naa ne fa ngeen làqatu léegi ci biir TikTok bi ngeen dugg, fa ngeen di nekk ba yenn heure yi di live. Dinaa leen fekk ba ci TikTok bi waxtaan ak yéen. Duma leen bàyyi, ah, dinaa leen fekk fu ngeen dugg ma dugg fa, rien que pour wax leen ne leen il faut ngeen taxaw ci li ñu ñor, ci lu ñor sénégalais yi. Ndaxte ñoom seen liggéey yépp mooy diaboliser, seen liggéey lépp mooy tey bu ma gisee ay nit naan dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti kay, dafa metti moo tax ñu xeex jële fi Macky Sall. Metti boobu moo tax ñun ñëpp ñu sacrifié wu ay ati at nii. Dañ ko nekk di defar, defar moo yombul, yàq gën a gaaw defar. Xanaa loolu sax ku dégg wolof xam nga ko. Bu courant bi nee nii, les mêmes ji nekkoon fii ci nguur gi ñooy génn di ko dénoncer. Ay waay, man seen jom laa xamul fu mu nekk. Jaaxal na ma. Problème bu am, ñoom ñi fi nekkoon te sàcc te piller te luubal te dëngal ba tax sénégalais yi di fay li ñuy fay nii, te ñun bëgg leen jàpp nag, ñuy yuuxu di créer ay yeneen faux problème, di def ay diffamation ak injure pour ñu bañ leen jàpp pour vol ak escroquerie ak détournement. Je réitère mes propos. Man damay politique. Bu doon sama sago, détournement yi sax dañ koy def entre parenthèses ba élection bi jàll, parce que nous, on a les arguments, on a les arguments politiques pour parler aux Sénégalais, on a les arguments politiques pour dire aux Sénégalais lan moo tax ñu war ñu jox majorité. Ñun laaj ñu majorité pour tere kenn liggéey, laaj ñu majorité pour natt suñu bopp, comme certains le disent, ay natt politique. Kii kan moo téye Sénégalais def leen bétail électoral ba leen di def ay natt politique? Dañu laaj majorité pour mën a liggéey, pour mën a liggéeyal Sénégal, pour mën a def les réformes qu'il faut. Man Sénégalais moom mooy def sacrifice, xëy suba fal président, président ne ko jox ma bic, fal nga ma ne jox ma bic bu ma signé, nga ne ko non non, mais jox naa la kaye bi, mais duma la jox bic bi. Jox naa la kaye bi de, mais duma la jox bic bi, waaye rek damaa bëgg nga signeel ma. Fooy jaar? Mënul nekk. Sénégalais xam nañu liñ leen war te dinañ ko def, dinañ wàccoo ak seen bopp, ndaxte xam nañu lenn kese moo leen di wàccoole ak ñii ak ñun ñii, moo ñu jox ñu la majorité. Loolu mooy liggéey bi. Nañ leen focus ci loolu. Lépp loo xamante ne gouvernement bi mu ngi koy def ci éducation, yaatal leen ko, wax ko sénégalais yi. Monsieur le ministre Moustapha Guirassy mu ngi liggéey lu am solo, yaatal leen ko. Monsieur le ministre Birame Souleye, même chose. Monsieur le ministre Abdourahmane Diouf, même chose. Ku lim da ngay juum, ku lim da ngay juum, doo matal. Mais ku nekk ci ñoom ba ci direction yi, les gens sont en train de faire du trait. Xamal leen sénégalais yéen tamit, direction yeeg ministère yi, préparer leen seen ay bilan ak fi ngeen jëm ak li ngeen bëgg, ngeen jox ko nit ñi, ñu mun koo wax sénégalais yi. Ndax sénégalais bu ci am lu ko metti tey, mu xam ni ah dëgg la de, mais ñii ñu ngi ci yoon, ñu ngi ñëw, lii mooy seen yéene, fii leen jëm. Loolu mooy liggéey bi, loolu mooy liggéey bi. Du nekk fi di defal kenn propagande ak publicité, ndax publicité nag mooy fekk koo xamante ne bañeem bii dafa am problème bu koo jaay, wala big bii mënu koo jaay, nga tasaareel ko ko ba àdduna bi yépp xam ne day jaay. Waaye kooku bu jarlee yow la, bu jarlee danga cee am part, ah, bu jarlee danga cee am part. Kon arrêté leen di def la promotion des adversaires politiques, parce que nag ce sont des adversaires, ils nous ont déclaré la guerre. Ni ma ko waxee woon 2022, dañoo am tête de liste mu tudd Ousmane Sonko, ñu jiital ko, mu nar a jëlaat encore le porte-drapeau. Noonam yépp génn nañ, mujj nañ sax associé nañ seen biir, def nañu langu noonu. Langu noonu du tuut, ndax nañ xam nañu benn benn mënuluñ ko dara, ñaar ñaar mënuluñ ko dara. Ñu ne nañ da àndandoo ñun ñépp dajaloo. Waaye léegi ñun nañ taxaw liggéey te ñaan Yàlla suñu borom bi, moom mi nga xamante ne moom rek a mën. Ñoom nu ñu àndee noonu, mu ànd leen ñoom ñëpp tërandoo daan, Yàlla may ko ndam ci seen kaw. Loolu mooy sunu liggéey.
Loolu mooy sunu liggéey. Leneen lu ñu def rek, ñu ngi yàq suñu wax, ñu ngi yàq suñu publication, ñu ngi yàq suñu partage. Kon nañ leen góorgóorlu ci loolu, nañ leen góorgóorlu ci loolu, nañ leen góorgóorlu ci loolu, parce que loolu moom moo am solo ci diggante bi nag. Képp kuy liggéey am yéene teg yoon, nañ ko leeral, nañ ko fësal, parce que nag wax bi yépp mooy loolu, wax bi yépp mooy loolu. Takku nañu, yor nañ xaalis, mais sénégalais kenn mënu leen jënd. Yeewu nañu, ndax parce que démb président Macky Sall lu ne tuur na ko fi, terewul dafa dem. Kon ñun seen xaalis tiitaluñu, seen wax yu rëy ak wax yu làmmiñ ak seen ay saskat ak seen ay saagkat ñu jël jox leen ay site, loolu tamit ragaluñ ko, tiitaluñ ko, parce que ñu ne lu ne dund nañ ko fi, lu ne dund nañ ko fi, te taxul ñu toog ba tey, taxaw ba tey. Kon on n'a pas peur. Lenn kese mooy sunu cat, mooy dañu euphorique, mooy dañu am dynamisme, ah, mooy dañu tàmm xeex, dañu tàmm combat, tàmm combat, tàmm combat, tàmm combat, ba nga xam ne bu ñu amul combat sax dañ koy créer. Ah, donc nañu xam ne nag nañ jël suñu combat yépp ñu def ko ci sunu tête de liste, ndaxte nag moom mooy xëcc train bi. Ñu def ko ci moom, def ko ci li ci des. Après ñun xam nga lan lañ fa war a nekk. Bépp bojo bojo bu génn rek wax loo warul wax, ñu déconstruire ko, mais sans te tudd, déconstruire ko en amenant la vérité, teg lii dëgg, teg li nga xam ne moom moo am, rétablir la vérité, wax ko ci dara. Mais bu ñu la tudd, bu ñu la taf, bu ñu la collage, bu ñu la partagé. Waaye may leen ma loolu, di ngeen ma ko may? Est-ce que di ngeen ma may loolu? Loolu su ngeen ma ko mayoon quelques jours laa wax, quelques jours seulement su ngeen ma ko mayoon, mais ngeen gis les résultats. May leen ma loolu. Maa ngi xaar ngeen bindal ma ci commentaire ni di ngeen ma may loolu. May leen ma loolu, may leen ma bépp patriote. Dama koy ñaan d'ici tey la jeudi, vendredi, samedi, dimanche, 3 jours yi di ñëw, bépp patriote kuy woowee boppam patriote, maa ngi lay ñaan sa page turu bojo bojo bu mu ci apparaître. Photom nag waxatuma ko. Waaw, temps en temps nag ngeen def seen gaarawaale yooyu mun, loolu mënta ñàkk, loolu mën naa am garaaw. Bu mu am nom, bu mu am prénom, bu mu am photo, bu mu am collage. May leen ma loolu, may leen ma loolu, may leen ma loolu. Loolu bu ngeen ma ko mayee rek ma kontaan. May leen ma loolu, dégg ngeen? May leen ma loolu. Waaw, bu ngeen ma ko mayee rek dinaa kontaan, ndaxte nag gis nga sàcc sax ku ko tudd la bëgg, sàcc ku ko tudd la bëgg. Bu leen leen tudd, ah, bu leen tudd, bu leen leen tudd, ah, bu leen leen tudd, ñu leen tuddul. Weekend bi dinaa ñëwaat ñu defaat beneen live bu gën a neex. En attendant nag may ñibbisi nag sur le terrain. Merci beaucoup Mamadou, merci beaucoup. Loolu daal bu ngeen ma ko may dinaa kontaan. Su ngeen ma ko mayee sax dinaa xool fi léegi 2 3 jours la dinaa def ay vidéo surprise, ah, ay vidéo surprise. May leen ma loolu. Ku ngeen di taf photom wala ngeen di bind turam, na fekk na daa bokk ci ñun. Képp ku bokkul ci ñun, ah, bu leen ko sax tuddee sax nenu baxal, parce que da ngeen a mën a tooñ, da ngeen a mën a tooñ, parce que ñu bëre tey buzz ñu am tey yéen a leen ko may, ndax yéen a génn ba ci mbedd yi di leen tappaas ak di leen may buzz. Dëgg la nag, macha Allah, da ngeen a sakkan, da ngeen a bare sama cat ak sama catu moroom, ndax réew mi yépp yéen la. Mais may leen ma loolu rek, incha Allah, may leen ma loolu, dégg ngeen? Waaw, baax na. Kon maa ngi leen di tàggu, di am kontante mel ne dama jàkkaarloo ak yéen, te kenn ku nekk ci yéen jàpp naa ne li ma fi ñaan may nga ma ko. Voilà, dinaa xool seen page yi nag. Page yi moom, je vais prendre tout mon temps tey ak suba, à part ñun ñii ngeen war a partager ak patriotes yi, seen ay taxawaay ak seen ay waxaay ak wax taxawaayu ministre yeeg directeur yeeg ñoomin seen. À part loolu, ku ngeen fi partagé muy wax ana saag baag fu saag ba duggoon ak yooyu yépp, romb leen rek. Waaw, romb leen yooyu yépp, bu leen ko fi partagé. Partagé leen suñu tête de liste, partagé ay jaar-jaaram, partagé vision am, partagé léppam. Ñiy wooye vaar du vaar, yéene ju eggagul rek la, yéene ju eggagul rek la. Ndaxte foog naa ni kuy laaj réew tey ñu jox ko réew mi, wëlbatiku def ko premier ministre, nga continuer ba léegi di acharné wu ci moom, ah, mais war ngeen xam ni nag on tient le bon bout, on tient le bon bout. Voilà, mais bu leen gaarawaale ba tudd tur, Bu leen partager, bu leen kii. Xam naa ça va pas être facile, ça va pas être facile, mais bu ngeen koy def sax, dem leen ngeen dugg TikTok ngeen defee ko fa. Mais Facebook bi moom, focus sur le 17, focus sur le 17. Et rappelons-nous, bu jaree sax ngeen dem jëli souvenir de tout ce que les gens ont vécu ici pendant cette période-là, fi nit ñi jaar ba egg fii, coono yi nit ñi daj ba egg fii, ngeen jëliwaat ko teg ko, déconstruire lépp luñ fi wax lu dul dëgg, rétablir la vérité jëm le 17, parce que ku ànd ak dëgg nag du wéet, du tiit. Ah, donc maa ngi def noonu, dinaa leen yërndu, naa leen yërndu. Ay ñoom Alimata Sow ñu ngi fi, ñoom Idi Janwaar, ñoom Issa Dieng, dégg nga, ñoom Cheikh Anne, ñi fi ne bëri na. Dinaa leen seet ñoom ñëpp, dénk leen focus bi, parce que yéen brigade bi foog mu yaatu, foog mu yaatu. Mais dinaa leen yërndu, naa leen yërndu, duma leen bàyyi, naa leen yërndu chaque instant, dinaa leen yërndu xool ndax yem ngeen. Su ngeen yemul nag, dinaa loolu. Su ma ne ko su ngeen yemul nag, dinaa génnaat indi ba kii batte de baseball yi, dinaa ko delloo siwaat, ah, dinaa ko delloo siwaat incha Allah. Donc nañ leen def noonu, dégg nga. Bu leen topp nag perturbateurs yi. Ah, am na ñoo xam ni dañ koy def exprès di wax rek pour ñu tudd seen ay leader. Waaw, ñoom loolu rek lañ ci jublu, parce que ñoom benn nit lañu, alors que ñun on est des milliers. Donc bu leen leen tontu. Nit soo ko ëppee doole, da nga koy baal nag. Bu ngeen jekkoo da ngeen di baale, ne jekkoo da ngeen di baale, dégg nga. Moo gën ku nekk sotoo, kii wax ci benn, kay wax ci ñaar, loolu dafay yaatal wax. Donc maa ngi leen di nuyu, di wax bu doon sama sago waxtaan bi du jeex, mais incha Allah dinañu gën a waxtaan beneen yoon ci week-end bi incha Allah. Donc à très très bientôt, bye bye, merci, bye bye.